Tey nag ñu indi leen mbir mu ama am solo ci wàllum ubbeeku. Képp koo xam ne rek bëgg nga ubbeeku, say mbir di dox, ngay dox, say mbir di sotti, ngay lijjanti di ci jot, ngay liggéey sa liggéey nga ci gis rendement bu am njariñ, liggéey ba nga xam ni yaa ngi ci yàgg ba noppi puusoo ci paasoo ci, gisoo ci benn développement te yaa ngi ciy sonn lool, nga bañ loolu sonalati la. Kon jëfandikoo secret bi ñu lay bëgg a wax, mu doon secret bu am njariñ, am solo lool si képp koo xam ne rek bëgg nga la nga nekk nga am ci ak gaaw ak ubbeeku goo xam ni macha Allah. Bu nekkee liggéey la, suñ borom moom mi dara tawut, boo jëfandikoo secret bi dana la ci defaral bopp bu yëkkateeku ak yokkute gu wér. Dana la ci defal it xéwal goo xam ne dana la bett, dana la dikkee côté bu ne. Dana la ci defal it moo xam ay patron ngay liggéey, moo xam ay entrepreneur, moo xam lu mënti doon, danañ la sopp, bëggal la seen bopp ba noppi seeni secret duñ la ko nëbb, danañ la ko wax. Moo tax mu doon secret bu am njariñ, am solo lool. Képp koo xam ne rek bëgg na ak ubbeeku na ci bàyyi xel bu baax. Kon ñu àgg ci.
Nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a rafet. Ba àjjana rek nag.
Asalaamaaleykum YouTube, ginnaaw ba ñu leen sante sant Yàlla, di leen nuyu, di julli ci sangu-sang yi, di leen wax ni jërëjëf rek, dama kontaan lool, di jërëjëfal ki nga xam ni tey bu son bi leeree, mën naa ne ginnaaw Yàlla moom la, moo indi ay casque Bluetooth yoo xam ne mu ngi ko jëndee 130 euros. Wallaahi, te si YouTube rek lañ xamante, mu may ma ko. Affaire bu ma touché, affaire bu ma laal lool, casque yu baax, écouteur yu baax, ne ma ngir sa son bi rek di leer moo tax ma jox la ko. Joxuma ko ngir dara, wallaahi, yëkkati ko yéet ma ko. Mu doon mbir moo xam ne daf ma touché lool. Di ko ñaanal, di sàkku ci yéen it ngeen ñaanal ko. Ku mën sa faatiya wala loo xam rek nga ñaanal ko si, ndax li mu def defu ko ngir man kase, defu ko ñun ñëpp la ko defal. Ndaxte xool ni moyen ni demewul noonu, nga yëkkati yow sa possibilité la nga xam ne moom nga yor sa wërsëg, may ñu ko te kenn sant la ko, kenn kiiwu la, nga def te Yàlla rek tax. Xam naa bu ko déggee nag kàddu gi dina ko xaw a sokke tuuti, ndax ba mu koy def defu ko woon ngir kenn xam ko, waaye maa ko wax ngir ñëpp xam ko. Ndax it boo xoolee suñu borom nim ñuy jàngale, nit day def dara loo xam ni da koy bëgg a nëbbu, waaye suñu borom daf koy génn ngir ñëpp am ci jàngat wu rafet. Waaw, waxuñ ko nag ngir dara, waaye nam ko defee rek moo rafet, moo waral ñu wax lu ma touché lool la, parce que am na nag ñoo xam ne ñu ngi may dégg, ña ngi am yéene gi lool, yéene yu rafet yooyu. Ñëpp rek nañ leen boole ci ñaan gi, ñu ñaanal leen, même benn faatiya baax na, basmala rek sax nga ñaanal ci nit koo xam ne am na yéene wu def lu baax rek baax na. Wallaahi, mu yëkkati xéwal googu jox ñu ko, muy écouteur yi ma takk, di écouteur Bluetooth yi di wax nii ci vidéo bi. Ginnaaw bu ma leen nuyoo, sant leen bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan. Tey nag ñu indi leen mbir mu am solo, mbir mu am njariñ. Di wax nag yow mi nga xam ne danga bees ci chaîne bi, nga abonné, like vidéo bi, partager say question ci commentaire yi, parce que question boo ko dugalee ci commentaire yi dana ma gën a dimbali ci wàllum def vidéo, ñu mën a xam fu ñuy teg suñu tànk. Yow mi nga xam ne yaa ngi may dégg, abonné, like vidéo bi, am na ci njariñ, am na ci solo. Tey nag ñu indi leen ñeenti mbir yu am njariñ, ñeenti mbir yu am solo. Mu doon mbir yoo xam ni képp koo xam ne rek jël nga ko jëfandikoo ko, alal dana la yomb, xéewal dana la yomb, ubbeeku dana la yomb. Foofu nag dafa am point bu ma cay nekk. Yooyu yëpp am na solo, sangat am na solo, yooyu yëpp am na solo, waaye liggéey def si am solo. Waaw, xam nga damaa gisanteeg benn gone, mu ne ma man de damaa bëgg ubbeeku dëgg. Ma ne ko looy liggéey? Mu ne ma liggéeyu ma. Ma ne ko dèjà da ngay ut liggéey. Boo wutee liggéey, ñun boo ñëwee incha Allah lépp lu ñu xam rek lu mën a yokk wërsëg, mën a indi ubbeeku, danañ ko ci def. Ndaxte nit na nga ko wax dëgg ji, réalité yi nga xam ne moo am. Pour nga am faaw nga liggéey.
Waaw, sangat ak yooyu yëpp yi may joxe ci seenu xam-xam ak yi muy yi xam-xam di joxe yëpp ngir mottali la rek. Yow nga nekk si yoon bëgg mu dem, mu dem ba def la bërigo ci mbattal. Waaw, puus sa nga dem. Waaw, dem ba def mbir mi mbattal, xam ni puus mu dem, puusul mu dem, boobaa day baax. Waaye yow mi nga xam ni dangaa toog sa kër liggéey wala ngay wut liggéey it, nga jël secret bi dox ngir wut liggéey, loolu it dana baax lool. Waaye bëgg koo def rek toog du gën. Waaw, du gën, ndaxte secret dafa am si lu muy dox. Waaw, comme na mu waroon a doxee à 100%, mën nga koo ñàkk amee à 100%. Kon dama leen di sàkku rek ñi nga xam ni ñu ngi may dégg, ñenn ñi ñu liggéey nañ jéem a xool lu ñu def, même bu nekkee njaayantu mu sew, dara du tuuti. Waaw, lu yàgg rek bari. Waaw, maa ngi jéggalu nag ci wax ji, waaye boo gisee dañuy di ay frère, ma yéene képp kuy gis samay vidéo rek, Yàlla def ko milliardaire wala millionnaire, yoo xam ni dañoo bàyyeekoo ci xam-xam lañ gisee seeni mbir ba tàmbalee seeni lépp. Kon képp ku may dégg rek, kon liggéey am na ci solo, am na ci njariñ. Di leen wax nag ñi nga xam ni suñu borom dafa dogal ñu bees, nañu abonné, ndax mooy tax ñu mën a jot suñu yeneen vidéo yi. Tey nag li ñu leen indi doon mbir moo xam ne mbir mu am njariñ, mbir mu am solo. Di wax nag ki nga xam ni dafa nekk ci bërëb mbaa mu nekk ci place, seetlu ni patron yi dañ koo bëggut, wala ña nga xam ne ñoom la fa nekk ak dañ koo sopput, mu seetlu ci ñoom ni mu ngi def li tubaab naan mieux, mu ngi def mieux, waaye ba tey ji waxuñ ci moom lu bari. Wala mu seetlu ci ñoom it loo xam ne moom day jéem di jëflante ak ñoom, waaye ñoom it dañ ko dul jéem a gàttandu. Mooy tey buy wax duñ ko amal njariñ, wala buy jëf duñ ko amal njariñ, wala bu jëfee ba noppi jëf ji day mel ni dafa nax saay. Mooy dafa ñàkk daal bayre, te bayre bi mu ñàkk moo gën a métti, mooy ña mu nekk ak ñoo ko bàyyiwul xel. Bayre yooyu nga ñàkk ko dafa bon. Wala muy wër liggéey, liggéey bi mbir yi jafe lool, gàllankoor yi xaw cee bëri lool, na jël secret bi mu jëfandikoo ko. Wala mu nekk yor ab palaasam di jaay, bëgg njaay mi di dox ba noppi, képp ku fa jënd rek ñëwaat, wala client bu fa taxaw di jënd rek, ñoom ñaar jàmm sante bi ak waxtaan wi rek, lépp suñu borom def si mu doon xéewal ak jàmm ak bëggante rek, na jëfandikoo secret bi. Ki nga xam ni dafa nekk ci kër, seetlu ni moo xam gone yi la, moo xam mag ñi la, moo xam ndaw ñi, dañ koo sopput wala dañ koo toppul wala dañ ko buggut yenn bëgg yi, na jëfandikoo secret bi. Ki nga xam ni it dafa nekk tey jii, moo xam ci projet la wala ci objectif la, loo xam ne daal bëgg na koo jot ci dundam gi, na jëfandikoo secret bi, yéene si la nga xam ne moom la bëgg a jot, moo xam projet bi la, moo xam kanta sax ki nga xam ne dafa bëgg a démarrer benn société wala mu bëgg a démarrer benn entreprise, amul moyen, na jëfandikoo secret bi tey dox. Ki nga xam ne dafa yore oto, moo xam taxi la, moo xam car rapide, moo xam lépp lu mu yor rek di ci liggéey, na ci sangu balaa moo àgg ci. Bu ko defee ñu expliquer leen bagage bu nekk nu nga koy wute ak nan ban yan ak yan ñoo fi teew. Bi ci njëkk nii ñu njëkkee moo di sungufu sump. Bu ko defee ñu ñëw ci sunguf si. Dangay wut sunguf si ngay gis muy sungufu sump ngay wut. Boo ca noppee nga wut sunguf si ngay gis muy sungufu déem. Boo ca noppee nga wut sunguf si ngay gis muy sungufu dimbali. Après boo ca noppee nga wut xorom. Yii nag daañ leen wax ni nga koy jëfandikoo ak ni nga koy wutee. Sunguf si nii di sungufu sump gi, dangay wut xas mi nga dëbb ko. Boo amul xas mi nga wut reen bi nga dëbb ko, waaye doo wut xob yi, dégg nga? Xas mi wala reen bi, dégg nga, nga dëbb ko, moom ngay jël. Am na nag ñoo xam ne tey bu ñu nekkee kilifa la ñuy liggéeyal, dañuy dem ci àll bi ñu utal ko seen bopp. Boo ko mënut a am si àll bi, nga dem ñuy jaay garab nga jënd ko 20, 40 ñu jaay la. Waaye bu nekkee àll bi nga koy wut, da ngay xool sunguf soo xam ne dafa sump boo xam ne dafa sax nii, ay sump yu ndaw wër ko, ay garabu sump yu ndaw wër ko. Bu ko garabu sump yu ndaw yi ñëwee, ñëwal si boobu nga xas. Boo ko ñemee danga ma wax de, kooku moom boo ko ñemee danga ma wax de, danga mel ni kilifa gu toog. Waaw, danañ la wër de, mu lay neex di la naqari. Waaw, buñ sa noppee déem gi mën ngaa dem si ñuy jaay garabu, ñuy jaay garab rek nga jënd ci ñoom xobu garabu déem. Moom xob yi nag ngay wut nga dëbb ko ba mokk, moo nekk nii. Waaw, Wala boo ko mënut, boo ko bëggee wuti ji si àll bi, xoolal déem boo xam ne dafa fi mu sax, comme garab gi dafa sax nii, nekk comme si montagne, ci suuf am ndox, moo xam bassin la, moo xam lu mu mënti doon, moo xam siyaan la, moo xam, waaye na sax ni ci suuf daal, jege yoonu ndox. Kon bokk yoonu ndox lañ la bëgg a wax. Nga dagg déem boobu noonu, xobi nag na nga bàcc li wadd, nga xool yi këpp nga for, yi kippeeku nga for ko, yi këpp nga ba ko, dégg nga? Waaw, yooyu yeneen outil la, maa leen ko ci ñàmbasaale, ndax am na ñoo xam ne sëriñ lañ, dañ may woo di ma laaj, day fexe ba ndeysaan dañoo baax rek. Waaw, ñenn ñi ndeysaan suñu borom dafa dogal du ñu xam sunguf, dama leen ci jàngal lu bari yoo xam ne daanaka day xaw a mit sax di jàngal ci kaw, waaye lépp rek seen mbaax la. Waaw, buñ ca noppee nga wut sunguf si mu di dimbali. Dimbali nag, même buñ la koy jaay sax, boo koy dem di jënd ji, na nga sol lu rafet, xeeñ lu neex. Te gis nga ki la koy jox, boo mënee teewaale sa loxo yow xaalis, moo xam 10 000 la, moo xam 5000 la, mu joxaale la ko, nag nga jàng faatee sa loxo, nga nangu xaalis bi ak sunguf si, dégg nga? Dangay nangu sunguf si, yow yaay teg sa loxo 10 000. Dimbali mag ñi dañ cee sabab nit bu ko wuuti ji na sañse lu rafet, xeeñ parfum bu neex, feesal poos yi xaalis dell. Waaw, loolu mag ñi dañ ko cee sàkku. Kon yow bu nekkee danga koy jënd ci nit, kon na nga sol lu rafet, na nga yor xaalis ci yow ba noppi. Boo koy jënd na nga mel daal comme kuy seet, ndax barke googu la ko Yàlla may moom garab bi. Boo ca noppee nga wut parfum bi ma leen yàgg a jàngal, mu di bintu Soudan. Bintu Soudan ngay wut, waaw, moo nekk nii. Léegi dañ leen woon ni ñu koy utiliser. Am nga sa yi ngay wut, sump la, dimbali ak déem, su xobu déem, xasu sump ak bii nag dimbali. Boo amee reeni baax na, boo amee xas bi baax na, dégg nga, ak xasu dimbali wala reenu dimbali ak xorom, dégg nga, ak bintu Soudan. Léegi dañ leen won ni ñu koy jëfandikoo. Bintu Soudan nag am na foo, waaw, bii mooy original bi. Waaw, bii mooy prix yi seerut, seerut moom daanaka bu seeree ba seer 1000 francs nga koy jëndee wala 2000 francs moo tax. Waaw, boo si noppee, léegi boo sa noppee nga daal di jël sump gi nga def, nga jël dimbali gi nga def, nga def sungufu dimbali gi, nga def sungufu dimbali gi, jël sungufu xobu déem gi nga daal di def. Déem mooy siddéem, maa koy abrégé noonu rek naan déem, waaye mooy siddéem, mooy siddéem bi faaleen yeeg jaañeen yeeg mengeen yi di seex rek te bëgg ko lool. Waaw, mooy déem, dégg nga? Waaw, xale faaleen yeeg jaañeen dañ koo bëgg. Boo ca noppee nga daal di sa parfum kii nu mu tuddati, bintu ba noppi. Def nga sa parfum bintu ba noppi. Maa ngi jéggalu ndax vidéo bi damaa foogoon ni ma ngi enregistré, fekk dagg na, dégg. Waaw, def nga sa parfum bintu ba noppi. Ci biir parfum bintu bi tuuti rek ngay def, dégg. Waaw, boo si noppee lii def nga ko, boo ko defalee nga bàyyi ko nag mu fanaan. Boo ko bàyyee mu fanaan, boo xëyee suba sunguf si day ci yàbbeeku. Moo xam waxtu boo yeew, boo yeewoo fajar baax, boo yeewoo timis baax na, heure boo yeewu baax na, heure boo yeewu baax na. Boo ko defee, boo ci gisee ma naan la nga bàyyi ko ba fajar, loolu du luy participer ci secret bi, waaye dama bëgg boo ko bàyyee mu dem ba yebbeeku ci, mu dem ba sunguf si yàbbi mooy gën. Waaw, ndaxte xooj garab léegi-léegi sunguf si yàbbiwut nga dem sangu ko, loolu du gën. Di nga am li nga bëgg, waaye na nga ko bëggee en 100 %, mënoon nga koo gën a mën a am boo bàyyi woon ba sunguf si yàbbi. Kon loolu it dee leen ci bàyyi xel ci sangat yi ñuy jàngale. Boo ca noppee noonu nga koy jël, nga koy jëfandikoo. Kii nag amul àpp, amul adat. Bu la neexee nga def 7 jours, bu la neexee 14 jours, bu la neexee 31 jours, su la neexee 21 jours, bu la neexee 41 jours, bu la neexee 27 jours, bu la neexee 17 jours, bu la neexee 3 jours. Amul adat, amul adat. Da ngay def rek yow carrément. Yow bu nekkee yaa ngi sàkku ubbeeku, ubbeeku moom chaque jour del sangatu. Waaw, góor moom tànk yaa ngi dox, kiy dund day def yi fi kiy dund, del sangatu rek, sangatu rek. Waaw, amul toog, amul xaar, del sangatu rek. Yaram bi moom nay neex rek tout le temps, looy dugg it mën see jot, ndax kutewu la dara. Bu nekkee temps li ngay sangatu matul une minute. Waaw, moo tax sangatu moom dafa gën ci lépp. Te yi ma fi jàngalee pour képp ku ko jëfandikoo, ak loo umu umu da nga am, ak loo ñàkk-ñàkk it da nga am, ak loo dëgër dëgër lay mbir it da nga am. Waaw, joxe naa fi, joxeeti fi, joxeeti fi.
Kon dee leen jëfandikoo mbir, Yàlla dana def xéwal, def mucc gu ànd ak mos. Waaw, xëy na li ñu nekk ci crise rek moo tax affaire yi métti, waaye Yàlla baax na, dana yombal yu bëri. Waaw, yooyu yomb na. Di leen jaajëfal, di leen wax ni saa su ne, bés bu nekk danañ xool lay jëriñ jaami, ñu indi leen ko. Di leen wax ba beneen yoon, incha Allah, ci yenn vidéo yu am njëriñ, yu ama am solo, incha Allah. Jërëjëf, ba beneen yoon, incha.